Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yi nga xam ni itam yéen a ngi ñuy bàyyi xel fu waay mën a nekk rek ci kaw suuf, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Ñu dellusiwaat nag beneen yoon ci fàttali gi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf koy fàttali askan wi, ngir Yàlla ak askan wi nga xam ni ñoo fiy ñëw, ku ci nekk mën a jaar ci étape yi ngay jaar ba ni ngay egsee ci doomi borom bàmmeel bi. Xam ngeen ni li tax kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy sàkku waxtaan wu ni mel du lenn lu dul mu mën a jëflanteeg nit ñi ci anam bu mucc ayib, te ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Kon sëriñ bi, ma nuyu la nga nuyoog askan wi, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi day am naa ñetti laaj yu nga xam ni bëgg naa ñu waxtaan ci tey. Bu njëkk bi moo di ki nga xam ni danga ko fixel rendez-vous ci dimanche bi, mu war a ñëw jël si ay garabam, dimanche jot ñëwul. Kooku su boobaa lan moo nekk àtteem?
Waa ki war a ñëw dimanche jël si garabam mooy ki ñu enregistré mardi ou mercredi ou jeudi ou samedi, mu nekk sa première consultation. Gannaaw sarax ma renvoyé la 3 jours, nga war a def retour pour jël si sa garab. Ñëwuloo dimanche, sa atte mooy boo ñëwee da ngay reprendre consultation ci dimanche bi. Consultation mën na nga ko reprendre, ma def consultation, ñoo ñu accepté na tey mën nga am garab, ma def consultation, ñu ne ma dàqal ndab bi ba 6 mois parce que amuñu temps retour. Démb rek dàq naa ci nit, jooy na bay bëgg a dee, ma ne ko il faut 6 mois. Waaye ñi ëpp ñi mi daal nag mooy àddina sama mbokku yaay boy wala sama mbokku papa yi. Parce que ñoom toujours ma wax leen ne bu ngeen di ñëw fii bu leen ma jàppee xale. Moo tax saa bu ndajee mën a yéene day métti, parce que su ma waree am benn taloore yenn sama diggante du ma ko taloore. Malgré bu ngeen ma matee yaay tamit, bi ngeen fii ñëw soxla moo leen fi indi ngir ma war koo faj, il faut ngeen wormaal ma quand même. Kon ki war a ñëw dimanche ñu enregistré ko ba noppi ñëwul, su ñëwee mooy dafay dem reprendre at ticket consultation. Ticket consultation mën nañ ko valider, mën nañ ko rejeter. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf, xaayaan ku dégg séeréer. Kon nag téléspectateurs yeeg internautes yu ñuy suivre, yaakaar naa ni point boobu moom leer na. Ma dem ci beneen tomb. Kii moom ratewul rendez-vous am ndax ñëw na ci dimanche bi, waaye ku ne xam na ni nit du ni bëreet rek yegsi ci yow, dafa am ay étapes yu muy jaar ba keroog ni muy jote ci yow. Léegi nag naka la nit mën a jaare ci étape yooyu ba ni muy yegsee ci yow, li ngay wax carton jaune du ko fi jëlee?
Waaw, njaboot yi buñ la enregistré ci jour yi may consulter ba noppi, man dinaa la fixer rendez-vous dimanche. Dimanche soo ñëwee fii dafay teel a xat, mais am na waxtu boo xam ne bu jotee mi waxtu bi ñu war a rappel. Comme léegi nit ñi lu ne la ñuy trafic ci man, moo tax lu ne ngay côté rek. Da nga gis benn ndaw bu jóg bi rappel wax leen ne leen fii ak 10 minute dinañ rappel. Kon nag yéen ñi yor amul mbuus, ut leen mbuus ngeen def ci seen dàll. Yéen ñi nga xam ne ngeen yor ginaar wala lépp lu demee xeetu animaux, tegaleen ko ne à côté parce que warul dugg ci kër gi, fële la jëm. Moom it ndaw loolu su rappelé discours bu ba noppi dina passante 10 minutes ne 1 ba 5 ñam leen. Diggante boobu yow 1 ba 5 lay rappel, bu 5 jeexee mu ne 5 ba 10 dem leen ba too bi jeex tàkk. Moment boobu su fekkee yow da nga ñëw ànd ak nit muy accompagnant, dafay dagg tiki parce que mbedd mi du nangu kenn di fi toog, parce que mënoo war a ñëw na nekk malade bëgg a ànd ak ñetti nit ñeenti nit, yow nga yéeg ci kaw bëgg a ndékki ak ñoom ñu toog ci tàngooru di xaar. Man loolu mënu ma ko digérer. Je préfère su fekkee da nga ànd ak nit, da ngay dagg ticket nga yéeg ak moom ci kaw nga toog xaar foofu. Parce que tey bu tombante waxtu ngelaw, waxtu nawet fekk la ci suuf, yow mi ci kaw nga bàyyi sa mbokk ci suuf, sa xel du dal. Kon yow mi ñëw faaw nga prévenir, su fekkee da nga ànd ak nit Bu ñëwee dafay dagg ticket comme yow. Bu ñu rappelé ba nga yéeg ba ci kaw, ah, danañ la rappelé jëfu sekkende ak njaweñ ji. Ñu may leen foofu benn temps bu toll ci une heure de temps ferme, wala li koy manqué du bari. Da nga ndekki, naan sa café, naan sa boisson, yéey sa singom, jël sa temps, jël sa fur wi. Diggante boobu am na beneen équipe bu ñëw lire rapport bi nga xam ne mooy moom lañ enregistré woon ci biir semaine bi ak ñu war am seen rendez-vous. Kun toll ci yow di nga présenté wu, ñu jox la sa document, jox la. Ñoom it buñ ko rappelé ba noppi, la leen dellu siwaat, commencé rappel 1 ba 10 ne wàcce leen. Moment boobu soo wàccee salle Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, direct salle yaay Fatima ngay ñëm si. Mais bu ñëwee ci porte bi da nga fekk fa benn élément, moom ticket la lay laaj, nga demandé ko, présenté ko. Mais laataa ngay wàcc ci salle yaay salle Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ca kaw, fa ngay fayee ticket bi. Boo fayee ticket ba noppi, bu ñu rappelé nga wàcc, boo ñëwee da nga fekk élément ci buntu bi, nga présenté ko ticket bi nga yor, mu bàyyi la nga dugg. Sa accompagnant présenté ko ticket, mu bàyyi la nga dem toog. Foofu soo toogee am na équipe ba war a ñëwaat encore servir la li nga soxla, mu jox la ndox, jox la boisson. Am na beneen nit bu war a ñëw fa jox la benn discours ne la actuellement ne yaa ngi saal yaay Fatima, soo fi jógee saal faram fàcce ngay dugg, muy ci doom yi borom bàmmeel bi. Mais nga bàyyi xel ne yii yëpp dañ ko fay interdit nag. Soo ko fa dugalee da ngay am carton jaune, montre du fa dugg, chaîne du fa dugg, cap du fa dugg, mbaxana du fa dugg, enveloppe du fa dugg, burul ticket bi nga xam ne moom la ñu enregistré sa document. Même xaalis bi nga yor sax def ko ci biir enveloppe ba ci pièces yi. Mais soo duggee dalal, bu la laajee tontu ko parce que nit la comme yow. Mais soo duggee séparé xaalis bi ak fooy bi, bu la laajee doo ko mën a tontu. Mais laataa ngay dugg, montant bi nga yor compter ko, nga téye sa loxo. Bu la laajee ñaata nga yor, nga ne ko somme bi temps la. Parce que feuille bi su ma tegee document bi tàllal ko, document bi nii lay nekkee. Su ma ko liiree nii dinaa xam ne kii Moustapha Ndiaye la, diw sànga mooy waajuram bu jigéen. Bu ma vérifié document bi dinaa xam ne kii numéro téléphone am temps la, ndab temps mooy sàngatam. Li ma lay laaj, jox nga ma xaalis bi mi ngi ci biir feuille bi, dama lay laaj ne la montant bi ñaata la. Waxuma biñ bind ci feuille bi, yow bi nga ma jox ñaata la. Nga ne ma somme temps, ma jël gënn gi, big bi ci gënn bi, bind ko, lem document bi, teg ci gënn numéro 1. Laaj njaboot yi, ñu ne ma jox ko sàngam ak sàngam, ma jox la garab bi, la demal faram fàcce. Boo génnee ki ci bunt bi, mu ne la demal faram fàcce. Boo demee faram fàcce, ñu ne la indil sa téléphone, ñu defal la enregistrement, ñu la garab yi boo demee dimanche nga koy laal. Yow mi dem ci région yu sori yi, da ngay dem enregistré beneen ticket 2000 3000 francs, ñu defal la sa sarax à part. Déjà génn na la ci liste dimanche bi parce que yow privé nga léegi. Boobaa mën nga jëfandikoo garab bi lundi parce que liste boobu sama loxo la nekk. Léegi su fekkee enregistré wu na ci liste privée bi, soo laalee ndab bi beneen jour bu fi waroon a laal, bu waroon nekk 100 points, 90 points yi dañ koy récupéré tee ko ñoom du dem parce que lettre yi dafa manqué. Léegi nag soo duggee ci biir salle bi faram fàcce, ñëw jox ma fooy bi ne ma man la diw, xanaa xàmmee woo ma, dama naan tekk di la déglu rek, nee na soxna bi nga baal ma fàttali ma tur bi ak sant bi nan la, parce que xam naa ne kayit bi Moustapha Ndiaye lañ ci bind. Boo dema Anta Fall sangam ak sangam, man na la ana Moustapha Ndiaye, nga ne ma moo ma yónni, man na la lu mu wax, nga ne ma daf ma yónni pour ma jël sel ko garab. Bu dee premier rendez-vous man nekk dama la jox garab yi, mais bu dee deuxième rendez-vous li gën mooy borom ñëwal boppam. Parce que soo ñëwee boo ma xasee jox document bi, li ma lay njëkk a laaj mooy sëriñ na nga def, nga ne ma maa ngi fi, ana sanga de jeex nañ, nga ne ma waaw, nu yaram bi def, nga ne ma oyof na toy, nu nelaw yu mel, nga ne ma nelaw yu neex loolu ba biddanti.
Ma ne àllarba génneel ma sarax sàngam, sarax sàngam. Lemaat document bi, signé ko. Ne la fi batnihi, ci sama xol. Ne la man lam aqul bi lisaani man lam yakun fi xalbi, laay bindaat ci fooy bi wax la ne la man nit du ma wax lu nekkul ci sama xol, parce que mooy sama signature. Lam aqul bi lisaani man lam yakun fi xalbi, bind ko, mais dama koy côté jox la document bi, ne la demal nga jënd sarax sàngam ci boutique bi, nga indi ko, ñëw jël sa gàllaaj, pare na. Su ñëwee dama la jox sa gàllaaj ak sa bagaasu lem. Diggante bi ngay demee ñëw, njaboot yi danañ ma wax ne man diw ki yaramam bi set na wala des na virus. Mu desee virus mooy comme hémorroïde ou ndoxu siti ou tàngoor, ma enregistré le deuxième ndab boo xam ne traitement bi nga war a concerné sa yaram lay nekk. Kon kay nit ki war a ñëw jël carton jaune mën na ñàkkate, parce que yi ngeen soxla yëpp leeral nañ leen ko. Waaye en tout cas sama mbokku yaay booy wala sama mbokku papa yi, ngal la buñ fi ñëwati dañ ko bàyyi xel bu baax, parce que man ak ñoom du ma leen may dara, dàq rek ñu dem. Xaayen ku dégg séeréer.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ngeen di jàkkaar lool ci fàttali bi nga xam ne daf koy def ay bés yu nekk ngir Yàlla ak askan wi nga xam ne ñoo fiy ñëw ñuy bañ di wéy ci ay erreur, ndax itam fu ay téeméeri nit daje ci benn bés, buñ ko wutalul ay règlement rek musiba am. Loolee moo sabab kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy sàkku waxtaan wu ni mel ngir askan wi gën di am ay leeral. Ma ñëw ci ñetteelub laaj bi, fa laay tëje waxtaan wi sax nag. Kii moom ratewul rendez-vous am, jaar na itam ci étape yi muy jaar ba yegg si ci yow, lépp leer na macha allah. Jël nay garabam, jaar na fi mu war a jaar, dellu na këram. Waaye bés bi mu war a jëfandikoo ay garabam mu rate bés ba, mujj koo jëfandikoo ca bés boobee. Su boobaa kooku lan mooy nekk àtteem?
Waaw, mais boo yoree sa pièce d'identité, boo demee ci le jour élection yi vote, da nga fa fekkal ndaw yu toog yi ŋànk wala ndaw yi nga xam ne ñoom la fa ministre de l'intérieur teg, da nga fa fekk adjoint. Soo demee dina laaj sa pièce d'identité, nga jox ko pièce bi, mu xool sa xar-xanam ba xam kii yow la wala du yow. Pare lire document bi ndax fiche bi ñu enregistré sa tur mi ngi ci pour nga war a voter ci liste boobu. Bu sa tur nekko di nga voter, nu mu lay def? Da lay renvoyer. Moo tax liste bu la ci enregistré wul nga dem laal garab bi lundi bokkutoo ci, parce que waroo voter. Il faut ñu xam ne faj dafa am ab principe. Bu la enregistré liste privée, kooku document bi sama loxo la jëm. Mën nañ ko enregistré 3000 francs, nga war a dem, ma xëy suba ñu ne ma ndabam saraxam sangam ak sangam la, fekk mu dépensé loolu. Soobaa du ma la wooxaat yow nit ci xaalisu ticket entrée ak sarax yi la ñuy tibb remplir sa sarax yow. Même bu doon da ngaa dëgg ticket 3000 francs bi pour ñu def la liste privée, nga dem sarax bi laaj bëy wala xar, du ma la ko waat di ko laaj. Parce que signature bi lu ma la ci bind mooy lan? Lam aqul bi lisaani man lam yakun fi xalbi, moom laa def ci signature bi. Mais kon kay nit du weddi boppam. Léegi soo ko laalee beneen bés te bokkoo ci liste privée bi, sa responsabilité la. Ndab boobu yàqu na. Soo ñëwee da ngay daggaat beneen ticket consultation, fayaat beneen ndab. Ci kaw fay bi sax mën na nekk ndem doo dem 6 mois ou nga dem 3 mois, parce que mbir yi léegi nekkatu ci xaalis bi bari ba lay liggéeyante mbir yi. Faj dama ciy sonn ci jël temps, te du ma régler benn cas tey, régler waat ko suba, régler waat ko ginnaaw suba, aw ma jot googu. Moo tax maa ngi ciy dégg barki démb benn njaboot bu ma yónnee kuréel, njaboot bu baax ndeysaan, sama wëllëre, mun ma dama bëggoon ñëw pour dimanche bi di la jàppale sa foofu ci liggéey, parce que yow li nga def ci ñun sàngam ak sàngam. Ma ne ko gis nga léegi sax ki ma jege jege laa wax, Moustapha Ndiaye sax tey bu soxla woon image ànd ak man da koy fay léegi. Ma ne ko ndax dama ci commencé yeewu léegi. Di nga boo fa xasee dugg ci gaal gi ba noppi, léegi da ngay dem def say jeu ak say système pour ou naa dem niveau sécurité rendre àgg fa kenn bëggul, ou naa dem le jour sarax pour feeñ fa, ou naa dem fexe ba bokk ci employé kër gi pour les vidéos ñu am sama image. Boo xasee am sa image ba noppi nag, ay nit di la yaakaar ne jàpp na jege nga kenn bëggul, fekk or que c'est faux. Te man dama dem ba commencé am ci expérience. Moo tax ma ne la woon fële ne la dafa am jamono bu ma tolloon dajale lépp téye, mais jamono bi mu toll ñi fi dërëm bi bàyyi woon ñëpp laa génn ci biti.
Man koo mën a toll sama mbir tënku ci nit. Avant kenn bëggul keneen la woon, feneen la woon. Bi ma fa jugee ba léegi daf maa jig wala jigadiwu ma, parce que sama kilifa ñaanal na ma. Sama mbir tënku ci loxo nit. Moo tax parfois nga dégg sax ñu enregistré benn employé mu war a dem liggéey, ñu ne non, bu fa dem liggéey quoi, parce que soo fa demee doo fa yàgg. Mais fi nga war a def sa wërsëg 3 fan, mënoo faa def 4 fan. Liir du juddu tey dee suba, ku koy rey? Nit liggéey ci entreprise dafa 10 ans, bi wërsëgam jeexee dafa war a dem. Fi sa wërsëg jeex tey mënoo fexe ba yendu fa. Te man dama am ay principe, soo ko wàccee dama lay daan. Il faut mu leer ci man. Man di nga sama ginnaaw gi, barki Muhammad, dama ko sarax mbedd, ndax su alal bëree fanaan biti. En tout cas li ma amal njariñ mooy jaam ñi dox di ñëw fii xam na ne man ñàkkuma jom, te résultat yi sama loxo laa ko téye, kafu ma ci, foofu ma ci, réewu ma ci, te daf maa jaral. Du ma décevoir malade mukk. Soo ma waree fay prix, prix nga may fay. Ma tegal la ci ne ndam nekkut sama loxo, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Dama ne la budul Moustapha Ndiaye sax la bi ma jege bu soxla woon image ak man daf may fay prix wala mu leer leerul. Ah, recevoir naa ba dem ay kilifa bi ñuy génn, damaa ne ma dañu bëggoon rek pour photo ak yow. Man ne leen man munu nekk, fu mu neex nag koleel say photo. Dama ne la Moustapha Ndiaye bi ma gën a jege laa wax, wala Maar May, buñ soloon sama image dañ may fay prix pour photo ak man am sama image. Waxuma laa léegi dem naa dem kër kenn bugul, ndax après bu ñu def social ma génne ci PG yi pour su ma duggee ci kàmb gi mën cee génne. Expérience bi laa yeewu léegi. Xale bi dafa màgg léegi, moo tax déstabiliser ma yombatul léegi. Je m'en moque. Xaalis ko dégg séeréer.
Jërëjëf téléspectateurs yi ak internautes yi, fii de la ñuy yamande ci waxtaan wi. Xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen incha allah.
Bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom, di dellu yeesal suñu engagement ci moom. Ki ma amul ku dul moom, di dellu yeesal sama cofeel ci moom. Ki ma amul ku dul moom, di dellu confirmer ne mooy sama yaakaar tey ak ëllëg. Ki ma amul ku dul moom te mu di Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, garmi pire, góor pire, sang pire. Si Malick dundal, si Malick wéral, si Malick muccal, koo am Yàlla na raw. Te Tiwaawan candidat bi nga fa am premier tour Yàlla na carte gi jeex tàkk, te ci kàttanu suñu borom Yàlla na gañ ci élection yu set wecc. Ragal péete dafay xañe wërsëg. Man yow laa faral, foo dama fala fala xaayan ko dégg séeréer.
Sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg Tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal. Et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.